Ay ca doore ko Jibi adi Waly Jibi wool ma Waly. Yéene kaay groupe des médias ne ko ki ngay seet moo ngi nii toog ci kaw tribune yéene kaay di ca sàppaleeti laa la wax. Waly Diouf Bodiang toj na yax ba. Plan bi ngeen doon nëbb tas na lépp nag. Waly Diouf Bodiang mooy wax de, nee na plan bi ñu teg ngir liquider opposition bi, nii la ñu ko tërale laa la wax. Amuñu nëbboo maax yéen, lu ma xam dama leen koy wax. Benn plan bi ci njëkk moo di APR ci boppam moo waratul exister ci langue politique bi ci miim réew. Waly Diouf Bodiang nee na plan bi bokk na ci ñu tas OFNAC ak Conseil constitutionnel te amul xaar. Waly Diouf Bodiang ne jëlul jël risque nag laa la wax, déedéet, ndax ñoo yor doole ji sa Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma, ñoo yor pouvoir bi, doole ji ak 130 ci ay député. Namm ñu dara, lu ñu namm suñuy député laa wax, toggal ñu ko sa Assemblée nationale. Le Quotidien yéene kaay nekk togg nga wax wala maa déggul. Dama ne yaa gën a xam ne ci miim réew danoo lekkatul ba suur laa la wax, ndax insécurité alimentaire si la ñu nekk. Yéene kaay bi di ko faram fàcce, nee na ko ci miim réew dañoo nekk sous pression laa la wax. 8 ci ay département sur les 45 danoo xiif, dunduk war a yaan la ñuy dund laa la wax. Toggaañ tubb ca reer muy gobar jaasi. Am na si ñoo xam ne ñetti doomi pend naar yi ndékki, añ, reer dañu ko maasaale. Dama ne yéene kaay bi nee na 750 ci ay ménage sa Podor ndimbal la ñuy dundee. Waaw, ndimbal tàllal loxo moom la ñuy dundee ci jamono ji. Le Point Info ni ko monte waa SAED ñu ngi cay wut solution de. Ah kay, ñu nga cay wut solution, ndax lancé nañu seen plan décennal pour l'autosuffisance alimentaire et développement durable. La durée ba ministre de la Justice taxaw temm na ngir jël ay responsabilités mooy grève waa SYTJUST sax UNTJ. Sud Quotidien nee na réquisition ba Ousmane Diagne bëgg ngir nag liggéey bi dox sa tribunaux yi, syndicat baa ngay xatraayu laa la wax. Grève si tribune yéene kaay ñu ngay sampal live ministre ba naan kon circulaire bi biyee boo nga xam ne tegoo ko fenn nag. Suux su aana yee defante mënta ñàkk nag. Dama ne defante mënta ñàkk si ñaar ñii, ndax dëkkab doore fayoo koy tas te Ousmane Diagne mi namuta reculer. Waa SYTJUST ñu ngi naan kan dama ne monsieur le ministre, recule, recule laa la wax. Lu ko mooy du nga woon naar ci guuxum soow. Dootuñu yem sax ci grève laa la wax, déedéet. Léegi dañuy wàcc mbedd mi def ay marche, ay sit-in laa la wax, toogaanu ñax. Dama ne kon monsieur le ministre, recule, lu ko mooy rek dinañ dox avancé laa la wax. Ma doxantu yootu kon laa si yéene kaay teg sa l'info ñu ngay xam ne ni kon Maodo Malick Mbaye yóbbu nañu ko kaso ba de. Lanu kaa toppee moo di détournement bu ñu koy laam-laamee ci 600 millions suñu koppar. Le Dakar waa ne l'ex DG bu ANAMO dañu koy tudd ci mbirum 600 millions laa la wax, moo tax ñu nëbb ko janta ba sa kaso ba. L'Observateur ne ko boo demee nuyul ma Farba Ngom, gaa ñaa ngi ci ay dossier contre expertise médicale la juge ba laa la wax sax ngir ñu xam tolluwaayu wér-gu-yaramu Farba Ngom mi. Ñett ci ay expert la ñu tànn: professeur Guèye, docteur Mbaye ak docteur Dieye. Les Échos yéene kaay na ñoom la ñu tànn de, ñoom ñett ñi kenn ka cardiologue la, am na sa nag ab urologue, am na ci keneen koo xam ne moo ñetteel ba endocrinologue la. Les Échos yéene kaay ne ndax jarati na ko? Dama ne ndax jarati na ko? Yéene fi tànnoon professeur Alassane Mbaye ngir nag mu defal leen a jàngat, saytu, xool wér-gu-yaramu Farba Ngom. La mu leen xamal di ay conclusion moo di amatul place sa kaso ba. Bu fa desee laa la wax ba keneen a ngi ci xottu gerte, ngeen jël conclusion yi téye bàyyi Farba sa kaso ba. Dama ne génn leen waa ji balaa loxo dar gémmiñ. Le Dakar waa ne kon ka génnul kay ca kaso ba te nekkee star mooy Badara Gadiaga. Yéene kaay bi nee na gaañi ña ngay buuxante, dama ne ña ngay buuxante laa la wax ngir seet ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga. Le Dakar waa nee na affluence ba ma gis fii laa la wax mastam laa la wax ca Rebeuss. Le Dakar waa ne Badara Gadiaga héros la entre quatre murs, bayre Yàlla koy def ci nit. Abdoulaye Ndaw ci L'évidence yéene kaay nee na bayre boobee de, dama ne ñaar rek ñoo ko fi am, muy Diomaye ak Sonko. Dama ne ñaar ñii ñoom moom bayre ci mim réew te kenn mënu leen xàjjaatle. Mamadou Kanibé ci Tribune yéene kaay ne ko Abdoulaye yoo nee ma ndaw laggal naa fi la ji te naa ni ndox mu sedda fii gém bi toll ni, dama ne du sa niveau. Kaay ma xamal la loo xamul. Jamono ji am na ay ministre yoo xam ne ñu ngi togg lu rëy ci suuf te seeni pexe bu antoo, dama ne dañuy écarter Ousmane Sonko laa la wax, ndax waaja kat moo tax nguur gi 15 mois laa la wax atax lu teg léegi ñu yegg 2 ans ñuy fecce blocage, dara demul, dara doxul, ndam demul nag dikkul. Lañ ñu waxoon France, dama ne mooy blocage ba. L'évidence yéene kaay ne xaw ma blocage xaw ma de, waaye bu mu leen bett benn yoon nag remaniement bu amee. Déet waaye dama ne remaniement bu amee bu mu leen bett. Ministre yii ñu daal di tëb: agriculture, tourisme, affaires étrangères, ministre de l'Intérieur ba ci ministre bi ñu dénk wàllum yoon di justice. Dama ne ñii laa la wax bu mu leen bett benn yoon remaniement bu amee, ñoom di ba jàmm mucc. Walf Quotidien ne ña mucc tit moo di opposition bii nga xam ne booloo ci boppam moo leen të, xàccindoo doolandoo moo leen të. Yéene kaay bi nee na au bal des égaux, Ibrahima Bakhoum analyste politique la, nee na booloo dana jafe si ñoom de, ndax kenn ku nekk si ñoom day fëgg dënam yaakaar na kon tu es incontournable. Assane Samb moom it analyste politique la, nee na obstacle bi njëkk moo di statut leader de l'opposition, ani kan mooy nekk ca bopp ba. Lii daal moo tax dama ne opposition bi mbooloo dana jafe si ñoom de, du ñu mucc nag. Ka muccut Libération nee na mooy Kocc Barma, def na ci ay révélation ca l'enquête ba de. Yéene kaay bi nee na amuñu nëbboo, ndax xam ne ne kon victime yi entre 16 ans ak 46 ans si la ñu toll. 19 dernières présumées victimes yi 18 femmes la. Waaw, 18 ci ay jigéen ak kenn ku góor. Am na si ñoo xam ne nii seeni coro ñoo leen jaay gannaaw ba ñu defee appel vidéo daal leen di enregistré laa la wax, ñu xam ci réseaux sociaux yi. Victime am bu mujj bi mi ngi toll ci 16 at. Copain am faram moo ko mujjee transformé esclave sexuel. Ay vidéo dungam la ko envoyé di ko xamal ne saa bu ma la yittewoo da ngay dikk. Libération yéene kaay na yemu ca code d'accès bu site yi ñi nga xam ne ñoo ko doon bëggee bi yéeboo ngeen waajal Babi Porno, Séné Porno ak boy dakar.com. Code yi ñu ngi ko fekk ci ordinateur waa ji di El Hadj Dioum. Démb la ñu ko yóbbu Rëbës de. Ah kay, 48 dossiers.
14 documents laa la wax ma nga woon ca biir, ay vidéo yu doy waar. Enquêteurs yi nee nañ duñ ci yem de, déedéet, ndax dañu njort ni daal waa ji am na ñu mu doon liggéeyal ñoo xam ne nekk ñu Sénégal, te sunu xel joxantu na ba Éthiopie ak États-Unis ga nga xam ne moom la mujjee dem. Fii la réew mi toll laa la wax, fegoo gën faju, moytu leen. Kon mu ngoog di dëj seen i ka jaa ngeen jëf.